Tàmbali ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Cheikh Tidiane. L'Observateur xëy jukki des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Xam ngeen ne tey mooy guddik nabi, le messager la rek daal di dippee lu ni mel. Mu mel itam jullit yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Dikkaat na itam ci lépp lu soxal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci rek nguur gi, rawatina président Macky Sall. Lenn ci loo xamante ni mi ngi koy amal ci li nga xam ne nag moom moo di këruk diine yi. Gis nañ itam ab toogaayam ak ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Mahi Niass. Moom itam bokk na ci lu muy sàkku ci moom itam mu daal di amal ay ñaan ci ki nga xam ne nag moom la rek fas yéene jox lenge mu wëyal, muy ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. L'Observateur ba tey daal nay jukki lu soxal mbirum la Joola. Xam ngeen ne li nga xam ne moom moo di at yi ma ngay wëy boobaak léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen ak njaboot, seen i jafe-jafe ba tey mi ngi fi. Niki démb lañ doon màggal 21 at bi yoon nga xam ne nag ñu ngi fàttaliku li nga xam ne moom moo di le Joola. Ginnaaw L'Observateur, ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos itam àdduna ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Moom itam choix d'option pour le PDS la wax, maanaam li nga xam ne nag moom moo di tànneef bi moom njiit bu réew ba woon maître Abdoulaye Wade ak itam ay ñoñam ñoo ngay rek daal di hésité lu soxal li nga xam ne nag moom moo di parrainage citoyen bi wala bokk des élus. Loolee ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos, ci page 4 la ñu rek xaatim lu ni mel. Beneen page boo xamante ni itam mi ngi ci Les Échos ba tey, gis nañ moom njiit mu réew mi ak itam Cheikh Mahi Niass, ginnaaw seen ak jano ñaan yi nga xam ne itam moom njiit mi mi ngi koy sàkku ci yile jamono. Ñu tàbbi ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. L'As itam xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi, lenn ci ay doxub nemmeeku yoo xamante ni mi ngi koy amal ci yenn ci ay këru diine ngir rek waajal bu baax a baax élection présidentielle atum 2024. Ki nga xam ne itam moom la fas yéene jiital, muy ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Ñoom ñaar ànd ci li nga xam ne nag mi ngi koy amal ci la jamono, ay présentation ak itam ndénkaane yoo xamante ni njiit mu réew mi mu ngi koy def, moom président Macky Sall. Ñu tàbbi ci li nga xam ne nag, Cheikh Tidiane, moom moo di Le Soleil national. Maodo dans sa pluralité, lu ni mel la rek daal di xëy fësal, maanaam géej mbambulaan wi nga xam ne itam moom Maodo loolee la doon. Ku nekk itam mën a see jukki li nga xam ne moom moo di sak wàll. Ginnaaw Le Soleil national, ñu addu ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Sud Quotidien, sur les traces du prophète Mohammed, paix salut sur lui, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Gis nañu itam nataalu ki nga xam ne moom moo di ñi nga xam ne ay nituk diine lañ, ay nituk Yàlla, ku ci mel ni Haj Maodo Malick Sy ca Tiwaawan. Waxtaan yi nañu ko ca Kaolack itam, Medina Baye. Bokk na ci loo xamante ni les Sud Quotidien daal na koy waxtaanee lu soxal li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi, sens bi nga xam ne am na ko ak itam njëriñ bi nga xam ne nag amal nañu ko askan wi, muy bésub ñaan, bésub fàttaliku, bésub diine. Ñu àddu ci Le Quotidien. Le Quotidien itam dikkaat na ci lenn ci loo xamante ni ay kërug diine lañ, seen taxawaay ci li nga xam ne nag moom moo di màggal juddik yonent bi. Foyer de ferveur la rek daal di dippe lu ni mel. Ñu tàbbi maawo ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di candidat bu Benno ci élection présidentielle atum 2024. Moom njiit mu réew mi ba tey ndénkaane yi nga xam ne nag mi ngi koy amal, nataalam ak Cheikh Mahi Niass la ñu rek daal di gis foofe. Ñu toftal ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop. Vox Pop, sànq ñu ngi ko doon wax ci suñu jotaayu xibaar yi, moom moo di Idrissa Seck di leader bu réew mi. Moom itam ñëwoon na fii nga xam ne nag moom moo di ci Tivaouane, jano ak ki nga xam ne moom moo di xalifa général wi. Moom itam daal nay dikkaat ci li nga xam ne moom moo di tolluwaayu jamono, rawatina fii ci réew bu Sénégal, daal di jaan jàmm daal di fi des ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñenn ci ñoo xamante ni itam teg nañu leen loxo ngir rek ñu daal di leen di bàyyi. Ci xët ba itam gis nañ ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu Pastef, moom Ousmane Sonko. Xam nga ne délégation boo xamante ni Yewwi Askan Wi daal nañ koy amal ci dëkk bu sell wi, ñoom itam ñu ngay sàkku ñu daal di bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Ñu àddu maawo ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération dikkaat li mu dippee un contrôle des impôts relève plusieurs irrégularités, maanaam loo xamante ni teguñu ko ci yoon. Mu mel ni itam fisc lu réclame lu toll ci 2 milliards ak lu ko toftal, daal di koy laaj ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Eiffage. Lu ni mel day àddu ci lu soxal wàllu impôt ak yeneen yu ni xeetoo.
Ñu àddu ba tey, Cheikh Tidiane, ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A dikkaat ba tey ci retour bu Ousmane Sonko à la prison de Sébikotane. Lu ni mel, c'est imminent la rek daal di xëy fësal lu ni mel. Gis ngeen ko, moom Ousmane Sonko, ci yaram jamono yi nga xam ne nag yaramam sutante na, ñu ko doon rek saytu ca kër docteur. Foofee la ñu jaar daal di buural li nga xam ne itam moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëyoon fësal. Cheikh Tidiane, ñu ko doon baaxee mbokku téléspectateur.
Laataa ngay jeexal sax, ñu dellu si waat aussi ci numéro spécial bi nga xam ne L'Observateur démb la ko génne woon, jagleel ko spécialement pour gàmmu gi.
Loolee at bu jot da koy amal ci yenn ci ay këru diine. Noonu lañ ko defee woon, Cheikh Tidiane, fa nga xam ne nag moom moo di ca Tivaouane. Dikkaat nañu itam ci ki nga xam ne nag moom moo di jëmm ju sell sile di Seydi Hadj Malick, li nga xam ne moom moo di jaar jaaram ak leneen ci loo xamante ni itam jot na koo def fii ci dëkk wu tedd wi di Tivaouane. Njariñ li nga xam ne itam gàmmu gi am na ko, Cheikh Tidiane, leneen ci loo xamante ni itam dëxëñ nañ ko ci biir.
Voilà, waaw, bokk na ci comme ni ko la découverte de Ngabou.